Suñuy jaar jaar daal, ba ñu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Ah, yéen ji nag mooy feeñal xam-xam bu ñoŋ boo xam ne xañ na yàgg na ci moom, mu jaayante woon ko nag ca xam naa ne duñ ne ba muy ndaw sax, waaye sorewutoo nag ba muy ndaw, ndax xam naa ne suñ ko limee ci at lu mu gàtt gàtt mu man 40 at wala mu ëpp ko. Mu nekk wurusu ngalam boo xam ne nag képp ku ko am, lu jamono yàgg-yàgg di nga ko bëgg a tàllal say bokk ñu dégg ko. Si kunde nag xam nañ ne dëkk bii mu ko woote muy Faas, ku ne Faas rek sa xel dem ci Seex Tijaan, xam ne dëkkub kilifa la, dëkkub jàngkat la, dëkkub boroomi xam-xam la. Waaye mu déggoon xam-xam bu ñog nag, jàng ba dañ ci réer, am ay kilifa dégg ko, mu sol dàllam dem wuti ko. Ba mu demee it déglu kilifa gi nga xam ne moo woote xam-xam bi muy Cheikh Moussa Sy radiyallahu anhu, mu jaayanteeg moom, mu déglu ko, mu xam ne dëgg-dëgg li ko taxoon a jaayante di jóg di ko wër di ko wut, kii am na ko. Mu jox ko boppam, mu wutal ko lu ko gën, mu dellusiwaat ci ay biiri bokkam, yor ko nag di ko dundee. Xañ na ay gone lañ, mën naa am moom su yegsee ci présentation bi mu war a def, ci dalal ay ganam, ci def introduction ci sababu bis bi ak xam-xam bii nga xam ne moom la jaayante woon ba génnee këri bokkam dem ba Daaru Siise dajeeg Cheikh Moussa mu jox ko ko, moom su ñëwee loolu dina ko mën a leeral. Mu nekk ñu bëgg kenn ku ci nekk foo toll nga dégloo ñu xel te bañ ñoo dégloo xol. Damay wax xol yëpp far nañ, waxtu wu ñu waxee fu wuuteeg fi nga far rek nga ne dañuy diingat, waaye déedéet, diingatu ne dañuy leeral. Nekkuñ ci waaraate nag, waaye dañuy yeete. Adduna bi li fi ne te Yàlla sàkk ko ci wuute la ko ci mbindeefam yi, ci amalam gi, ku mu waaru dara dootu la waar. Nit ñi Yàlla yegg na leen ci yee leen ci yee foo xam ne ci jamono technologie yegg foo xam ne ci taxawaayu jamono, loolu ku mu waaru dara dootu la waar. Xew-xew yi xew ci mboolem xaalam bi, képp ku ci waaru dara dootu la waar. Kon nekkul ci waarante, waaye dañoo nekk ci yeete. Jamono yeete lañ nekk. Moo tax ñuy bëgg kenn ku ci nekk foo nekk nga dégloo ñu xel. Xel mooy balance doomu aadama. Waxtu mu la sànnee loo xam ne kàddu la ba teg ko ci sa balance, su fekkee dëgg la jàllale ci sa xol dund ko, su fekkee dëgg rejeté ko. Moo tax kon ñu ñaan fu fi waay nekk nga may ñu nopp rek te dégloo ñu xel, te bañ a xam ne nekkuñ ci parti, nekkuñ ci parparloo, l'islam la ñuy waxtaanee. Lii nag ñi nga xam ne moom la fi Baay Ibrahima woote, moom la Yàlla yebee woon yoon ci Yàlla Aadama ba ci yoon ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yoon ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu ko wootee ba jógee fi, moom la gaa yu baax yi doon, moom la saaba yu wéel, waaye moom la gaa yu baax yi doon ci moom. Te loolu moo taxoon moo ne alxulamaa warasatul anbiyaa yi. Wiraasa bi ñu koy donnoo nag, loolee dafa mat ñu leeral ko ci jamono. Ndax damay wax woote yi bari na nag, nit ñi wuy yi nañ, waaye liñ woote ak liñ wuy ji lan la, loolu dafa leer, mooy li tumaranke, loolu la ñu war a leeral jamono. Moo tax damay wax nekkuñ fi di waaraate, am njàng tumaranke wut. Ndax tey soo xoolee jamono fi mu toll ak jamono ñoom maam borom Touba ak jamono ñoom Seydi Hadj Malick, tey la mokkal alxuraan gën a yomb fuuf, tey la wattu ay téere xam-xam gën a yomb fuuf. Ndax daa nga gis mag ñi buñ daan mokkal alxuraan dañ daan dem ba mu yegg 30 at wala ñu jege ko. Wattu yenn téere yi balaa ñu ko daan def dañuy wër ba bee jaaw. Am na téere yoo xam ne gis ko sax da leen daan jafe ci seen dund, dañ ko daan ablante. Waaye tey xoolal jamono. Kon bu dee boobu la mu ngi dox, yomb na. Waaye dafa am loo xam ne nag moo tumaranke ci jamono te ñu war koo leeral, te mooy leeru lislaam. Li taxoon yonente bi ñëw am 25 at ci Màkka, ñu ne mooy al amin, moom la ñu wóolu, waaye taxagul nag mu gën. Mu dem ba am 40 at doo ko doon Muhammadu Rasulillahi.
Sallallahu alayhi wa sallam. Lan moo taxoon nag loolu? Mooy li wàccoon ci moom ci 40 at. Loolee wàccoon ci moom ci 40 at moo taxoon nag mu tàllal loxoom bu tedd bi ci mbooleem goxi àdduna bi. Yaa ahlal kitaab tahaalaw ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum an laa na'buda illa Allah wala nusrika bi shay'an. Yéen borom téere yi, borom téere yooyu mu doon woo, xanaa du ñu bind tey? Kon am na borom téere yu mu doon wax, kaa leen wuyu si ma, ñu bokk yemoo ci benn baat. Baat bi ma leen di woo, man alayhi salaatu wasalaam mi leen ciy woo ak yéen ñi ma ci woo ñoo ci bokk yem. Su ma ko amul sax ci way perte yi lay bokk. Baat boobu moo defar yonante bi, moo tax muy rasulillahi. Baat boobu moom la Baye Adama Ndiaye génne woon Fass bari ko wuti ko daaru. Du tudd gi, waaye secret bi la, ñëpp ko moom la wuti woon daaru. Mu mel ni lu leer lool ci jamono te lëndëm lool, muy lislaam. Lislaam mel na ni lu leer lool ci jamono te lëndëm lool. Mbooleem mujaddid bu mas a ñëw nag ci kaw suuf, li la indi mooy beesal. Waaye lan ngay beesal? Lu ràpp bañ koy beesal. Dama ne ñu woote ñëpp woote nañ, waaye lan moo ràpp? Dañuy yeesal li ràpp lan la. Ndax mbooleem ponk yi niñ ko fekkee sañu amuñ ci sañ-sañu yokk wala wàññi, jëf rek lañ ci sañ. Te santaane la, ki leen ko sant moo ko sant. Mbooleem ku teg sa ñaari tànk ci suuf, sa bopp nekk ci kaw, sa ñaari loxo di joow, monte wuñ la courant te du chaîne lay yóbbu, ki lay dukkatloo kooku moo la ko sant. Kon bu fekkee ku ci ñëw da nga ne mujaddid nga, da ngay yeesal, lan moo ràpp? Li ràpp ci xolu jaam la nekk. Moo tax Baye Adama wax na ko ci biir kàddoom, nee na l'islam la wuutu woon ci Cheikh Moussa. Cheikh Moussa nee woon na yenn indi leen ëmb yi, ma imbi ko, dindil leen xeer yi ak përëm yi, jox leen wurusu ngalam wi jàll. Loolu nag mooy li jafe tey. Moo tax te kon tey xam-xam bu ñoŋ bi mu jëlee daaru moom la bëgg a ñëw séddoo ko ay bokkam. Kon na ko ñëpp déglu, xam ne njëriñ la yor. Njëriñ li mu yor moo taxoon mag di génnee diggante dëkk ak réew ak réew, tumaranke ba ba kanam des ci àll bi. Yàlla mën naa dogal mu xam ko, Yàlla mën naa dogal mu bañ koo xam. Waaye tey Yàlla dogal na ci biir réew mi ñu nekk mu tànnal ñu ay kilifa yoo xam ne woote nañ fi li nga xam ne moom la yonent beesaloon ca Màkka. Moo tax may wax lislaam dafa yell ñu leeral ko, ndax dañuy wax ba yonent bi sosee lislaam ca Màkka, Cheikh Moussa def mi ko dégg daf ne ba mu ko beesalee lislaam ca alastu bi rabbikum la woon, ca alamul arwaa Yàlla moo jàll ruuy ba pare sant leen ñu jaamu ko. Foofu la lislaam taxawee ci kanamu nit ñi. Kenn ku ci nekk nag mu waajal la, tabaxal la bâtiment bu ñuy wax jëmm ngir nga wëññëw ci kaw suuf matale mission boobu. Boo ñëwee nag wàccee la jamono, boole la kilifa goo xam ne moo la war a yee. Loolu mooy sababu yonent yi ñëw. Yonent yi ñëw di woote, nee nañ 124 000 prophètes lañ, 120,000 ak 20,000 ak 4000. Waaye ñu gën cee ràññee 313. 313 ñu dem cee ñu gën cee ràññee 25. 25 yooyu ñu tànnaat ci juróom, juróom ñu tànn ci kenn. Kon loolu mu am lu muy jàngale. Waaye ñooñu ñëpp li leen yitteel mooy wane kenn gu Yàlla. Kon li ñuy wax feeñal mooy lan mooy lislaam. Loolu nga xam ne dafa tumarank ci jamono tey, jamono ñàkk koo xam ba boo leen ne lislaam ñu indil la ay lim, boo leen ne ponk lislaam ñu indil la, te lislaam lenn la wax, nga ne ponk lislaam ñun la ay. Ñu taxaw ci waxtu waxee ñu la shahadatu an laa ilaha illallah, iqaami salaati, itaayi sakaat, sawmu ramadan, hajjul bayti. Nañ taxaw ci iman, ndax mooy ponk bi njëkk. Gëm Yàlla moo njëkk ci lislaam. Nit ñi koo ci laaj nag mun la gëm na ko, dëgg la. Waaye Yàlla miñ gëm kooko ci laaj ndax xam na ko, mu am yum la limal. Te gëm gi mënta wér lu xam gi dafa am, xam gi mënta am lu da nga am kilifa. Ndax lii moo taxoon yonent Yàlla Muhammad ñëw. Te yonent Yàlla Muhammad ci boppam moo ne nañ xam Yàlla doog koo jaamu, suñ ko xamul mënuñ ko. Yàlla képp koo xamul, Yàlla moo ne soo ma xamul mënoo ko. Gannaaw Yàlla ne mënoo ko nag, amal pexe yoo mën defaay mënoo ko, parce que li Yàlla wax mooy am. Yonent bi mu ñëwee Am na fi 40 at woote. Woote na fi 13 at ci taarix. Ñii nee nañ 10 at la, ñii nee nañ 13 at la. Nit ñi di ko wuyu ji, mu naan aslim taslim, ku jébbalu mucc. Mu leen di sóob ci keppaaru lislaam. Am na ñoo xam ne mbooleem liñ jàppee ne mooy lislaam, balaa yonent bi di ko, balaa moo gane si yonent bi, fekk ñoom génn nañu àdduna te nangul nañu yonent bi ci luñ ko nangulee. Dafay yell ñu dellu soit xam lan mooy lislaam, mooy génne nit ci lëndëmu réeree Yàlla, yóbbu ko ci leeru xam Yàlla. Loolu nag mooy li tumuraanke ci jamono. Mbooleem gaa yu baax yi nag bi ñëwee donn nañ li yonent bi woote woon. Bi mu fi jógee it, saaba yi ko donn liñ doon beesal mooy dollar bi mu yoroon rek di jonj xoli jaam yi di ci def leeru Yàlla. Loolu lañ ko donnoo. Bi mu fi jógee it, ñoom Cheikh Abdou Qadir Jilani, Cheikh na Cheikh Ahmada Tidiane Serif, Sëñ Tuubaa Xaadim Rasool ak góori Yàlla yi mel ni ñoom donn yonent bi, liñ ko donnee ba mbooloo topp leen lan la, ak coono bu leen mën a dal ci lan la leen dalee ci lislaam. Loolu nag dafa yell ñu leeral ko ci jamono ba jamono xam ku ko ci am xam, ku ko ci am xam te sàmm ko, ku ko ci amul sol sa dàll wuti ko. Te lii moo doon yittee Cheikh Moussa, ndax damay wax Baye Adama Ndiaye bi muy dem ci Cheikh Moussa, xaalim la, jàng na ba dañ ci réer, xaafis la ndax jàngkatu alxuraan la, waaye am na lu ko gane si te tax mu koy feeñal tey muy xaarif. Loolu ci Cheikh Moussa la ko jëlee. Loolu nag lañ war a leeral jamono. Waaye sëriñ sax liñ jaayante ñoom lañ ko def ci ñun te bàyyi ñoog Yàlla. Lii mooy li tumuraanke. Am njàng manqué wut ci réew mi, xam-xamu fiq ñàkkut ci réew mi, waaye xam-xamu tawhid nag amut ci réew mi. Xam-xamu tawhid lu tumuraanke ci réew ma. Te Sëñ Tuubaa neewoon na xam-xam bi gën ci xam-xam, wa afdalu ulum bi itlaaqi tawhidu rabbina ala ittifaaqi wa bada tafsirul qur'ani suma disum xaaloo day man. Waaye nag xam-xamu tawhid boobu ndax lu ñuy wax la rek, waaw làmmiñ dina ko wax de, waaye xol da koo war a dund nag. Loolu nag la sëriñ bu mat sëriñ di def. Moo tax Sëñ Tuubaa mag ñi jaayanteeloon fii da daan fekk ku jàngul liggéey ku ñëpp xeebu cosaanam mu sol la xam-xam ak boromam. Da daan fekk murit bu def bu tilim bu fer bu baax mu fóot ba mu set mu tofal mbooloo borom. Ndax loolu dafa xewi. Dama ne sëriñu jamono li ñu doon defal Sëñ Tuubaa ñu ngi leen koy defal, waaye liñ leen defal sax defaluñ ko. Lu ñu woote gaa yi Sonko mu daanu. Sëñ Tuubaa yegg toon ci ay milliards, gaa yi ci ay milliards lañ jekk. Moo leen tarixa yi nag laa wax, chantier yi ñu taxawal ay milliards lañ, taalibe yee ko yeggal, waaye ndax li taalibe yi di laaj ñu ngi ci, ndax jox nañ leen ko. Lii lañ wax ñun. Cheikh Moussa lii tax mu ci jamono këram, damay wax Cheikh Moussa Touré da koy neen Cheikh Moussa amul taalibe bu ñuul. Ndax lan? Yàlla la yor, moom lay joxe, nekkuñ ci propagande. Benn baat la yor muy kalimatu laa ilaaha illallah, moom la yëkkati ne moom laa yëkkati, baaxoowul yokk ak wàññi. Lu ci waay yokk xërëm la, lu ci waay wàññi xërëm la. Baat boobu moom la yonent bi yëkkati woon ca Màkka, moom la Sëñ Tuubaa dekkaloon ca Mbàkke. Mbooleem góor yi Yàlla yi ku ci woote moom nga woote, mooy samp tariq, parce que mooy l'islam. Boo ñëwee di dugg moom lañ lay seedeloo, waaye wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa. Ñu bari wax nañ ko, waaye ndax xam nañ ko nag. Laa ilaaha illallaah dafa am secret. Moo tax dama toog ak benn waay mu ne dañ ko koo xamal ne ko 10 araf ak ñaar la, ma ne ko du 12, du 12, 13 la. Mu ne ma ah, ma ne fi mu toog ma toog ak moom woo sëriñam ne ko dafa am ku ma toogal nee na ma laa ilaaha illallaah du 12, ma ne ko du 12, mu jël téléphone ne 12, 13 la, ndax dafa am secret. Moo tax muy ahad di 13 marifa la. Marifa ñu ne nit mën na koo wëlbatee, waaye tawhid lañ war a am ci xol. Tawhid la Yàlla di fay. Moo tax damay wax imaan nit ñi nangu nañ ne am nañ ko, jàpp nañ ne am nañ ko. Boo ne islam ñu ne waaw, boo ne ihsaan ñu jàpp ne suñu yére yu rafet yeeg suñu jëflante yi xàq saa, waaye li leen tëb mooy ixlaas. Cheikh Moussa foofu la woote. Cheikh Moussa fi mu woote mooy ixlaas, tawhid. Te lixlaas li koy jàngale mooy saaru lixlaas, dafa faxas lépp kennal Yàlla. Yàlla nag nit mënu koo kennal te xamu ko. Nañ fexe xam lu ci Yàlla. Kenn ku ci nekk tariqa bi nga mën a topp laa wax. Bu dee murit nga, ki nga jaayanteel mooy sëñ Tuubaa. Jaddub démb du wool póotum tey. Sëñ Tuubaa sëñ Mbàkke Buso moo sukkoon ci kanamam, bu doon num njàng la du ànd ak moom. Maam Alaaji Maalik nee na sëñ Mbàkke Buso ànd ak ñu ànd ak sëñ Tuubaa nangu ko rek, xam ne nag kii am na lu mu yor, ndax ñoo bokkoon daara di jàng. Sëñ Ama Jaw Faxa Bu fekkoon ay raf la du ànd ak moom. Sëñ Daam Abdourahmane Lo naka noonu lan lañ jaayanteeg sëñ Touba. Sëñ Aliou Seck mii ci Saloum dañ ne woon dafa jàppoon tariqa Tijaan ba mbooloo wër ko daara ji taxaw, mu koy dégg sëñ Touba da koy seet. Bi mu solee dàllam ay mbokkam ne ko foo jëm, mu ne damaa dégg ku baax de di ko siyaara, ñu ne bu dee loolu de baax na. Mu dem. Bi mu demee yegg ci sëñ Touba, nee nañ bi mu jubee sëñ Touba ba nuyu ko, sëñ Touba ne ko wëliyu Sekk, wëliyu sëkk. Mu ne waaw kii nu mu def ba xam ne wëliyu laa? Mu ne sa juróom-ñaari cër yi sama borom xamal ne mos sama Yàlla. Mu daanu bëgg a jébbalu, mu ne ko taxulaa jóg, waaye boobu am na lu su jóg ci moom, te loolu la sëñ Tuubaa war a defar. Mu delluwaat yeewi soxna yi ne ku mën a toog toogal xaar ma, ku ko mënut demal yeewi daara ji, dellusiwaat jaayanteeg sëñ Tuubaa. Ba mu delluwaat sëñ Tuubaa da ko joxaat ndigal ne mën naa wéy di joxe wirde Tijaan. Lii mooy tariqa sëñ Tuubaa. Dama ne saxalut nit ñi tawut leen, Yàllaa ko sàkk, sàkk nit ñi ngir mu ñëw yee nit ñi. Dafa ñëw woote dëgg, nit ñi nga xam ne seen leer ñu ngi ko doon xenc du xenc dëgg, ñu dem jaayanteeg moom. Sëriñu jamono tey kuñ ci àndal, bu ñu sant yiir, bu ñu askan yiir, bu ñu juddu yiir, nañ topp xam-xam ak njub. Lii mooy dëgg. Képp ku ci sukk jaayanteeg yow laaj la Cheikh Rafal laajoon, su fekkee am nga ko nañ la defal, lañ la defal, lañ defaloon sëñ Tuubaa. Su fekkee amoo ko nañ la bàyyi te wuti sëriñu texe. Lii lañ wax ñun. Kàddu yi mu ngi gudd, waaye nañ yeewu te bañ a yem ak ñiy nelaw. Sëñ Tuubaa bind na 7 tonnes 500. Dama ne benn murid mokkalu ci liibar. Loo wax sëñ Tuubaa ñu weddi ko, fu ñu ko teg? Te ay téere xam-xam la bind. Lan lañ bëgg? Ay jëf bu ay moyen bu dee may xaalis. Xaalis ku ko bëgg takkal sa ndiggal liggéey, tubaab bi lu leen may xaalis, xanaa du moyen bi. Naxaate yi dafa bari. Ay wakkaanaa xam boo koy jàng déggal ci wirdu maqo sax ci internet lañ ko bëgg jëlee. Ay kilifa di doomu kilifa toog ci internet naan dañuy joxe wirdu maqo, noonu la ko sëñ Tuubaa daan joxe. Ah dégg maam wakkaanaa xam dégg maam day may xaalis, loolu taxoon sëñ Tuubaa bind ko. Bëggul wurus, bëggul xaalis, faalewul naka ci doom gëléem ak sëfam daan jox ay naari gànnaar. Li mu bëggoon lan la Yàlla nee nañ askan ngeen ko bëgg guru, mu ne na guru gi génn, lu mu waaye askan lu bëgg Yàlla na jóg ci kër gi. Ñun nag lu ne bëgg nañ ko. Milliardaire sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa warta am milliardaire. Nit ku dëggu te jub la war a am, xam Yàlla te di ko jaamu, di ko mooy mukk. Lii mooy li nga xam ne moo tumarante ci jamono. Nañ bàyyi xel suñu bopp, xam ne ñun Yàlla moo nu amal, moo nu amee. Ni ma mel Yàllaa ma ko def. Sëriñ bu ma ci tagg damaa gorewu, xañ na damaa am kàttan sax nga xam ma. Li tax nga xam ma nag ma ñëw di ko sàkk te bu amee ci yow nag ma ko jox, ma dem jaam nga dem jaam, ma sàmm kóllëre sama diggante ak yow. Su fekkee amoo ko nag du ma yàquwante ak yow, du ma la tooñ, du ma la ko, waaye dama lay ba de, bindoo ma de, juróo ma, jëndoo ma. Te gis nga ki lay àtte moo may àtte de. Sëñ naa leen dafa toog bis ci jataay moom dong, gaa yi fekk ko fa ne ko waa sëñ naa leen wéet nga de. Mu ne ku ma wéetal ni bu ëllëgee moo may àtte. Nañ ko bàyyi xel. Kenn ku nekk ki nga wéetal moo lay àtte. Yàlla waxut ne jegeen naa la ne sa buumu xol, daf ne maa la ko gën a jege. Ak nahnu aqrabu min hablil warid. Ñun Yàlla ñoo la gën a jege sa buumu xol. Buumu xol dafa am place yow, bu daggee nga dee. Yàlla ne maa la ko gën a jege, kon fu mu nekk Yàlla moomu ndax dafa sori. Kenn ku nekk na ko sàkku ji. Lu ne xam nañ ko te tëlee xam Yàlla. Nañ fexe xam lu ci Yàlla, waaye nañ gore suñu diggante ak suñu borom. Nañ gore suñu diggante ak suñu borom. Bu ñu nangu kenn ku ñu not. Cheikh Moussa dafa ñëw di guerre gi sëriñ ci waa foon di nax taalibe yi mu kanci ko, moo tax coow li bari. Dañoo jàpp ne ay seen noonu la, déedéet. Parce que bëgg li ñuy wut wutul loola. Moom dafa ñëw pour yenn ñi delloo leen ci Yàlla. Kon nañ ko bàyyi xel, xam ne diggante taalibe ak sëriñ li ci dox mooy xam-xam. Xam-xam bi gën ci xam-xam yi nag mooy xam-xamu àgg ci Yàlla, dañ ci bokkaale Yàlla, mën a jaamu Yàlla. Kon kàddu yi xaj na mën naa am sax niñ ko bëggee melu ko, waaye lii mooy coobareem Yàlla. Waaye ñuy wax ku ko ci dégg di ndaw, na nga xam ne ndaw li ma waxoon rek mooy wut am, mooy jàng xam, mooy jéem mën. Nañu wut Yàlla fexe am ko, Yàlla ku ñuy am la. Nañ sàkku Yàlla, luñ fi sàkku ci kaw suuf Yàlla ko gën. Bu ñu amee Yàlla, Yàlla tàggat lépp jëm ko ci ñun. Te dama ne nit ñi ñu ngi daw topp lu ne. May wax li nga topp te doo ko dab, te ki la topp te doo ko raw, lan moo ciy pexe? Xam nga ne nit ñi liñ topp yëpp duñ ko dab, waaye ki la topp, ki leen topp ndax dinañ ko raw? Kon luy pexe? Fafiro ilallah, dëppal daje ki la topp mu jeexal la. Maam Alaaji Malik jàngu ba rëy na, sikar la wóolu, laa ilaaha illallaah day riir, doon na mbër Seexu Tijaan.
Lan moo ko def? Nee nañ sikkar la woon. Mag ñi yaroo ci Tiwaawan, yaroo ci ron sëñ Babacar, bis jot mu mel ni dañoo dem ba bég naan ba màndi di bàkk sëñ Babacar ci kàllaamay wolof biñ nàmp naan ku mar bam naani fa mbay doo gëj Tiwaawan. Ma ne xanaa roob la rubina sa kër, bàyyi ndaa sa kër ba fa teen, romb ay dëkk dem Tiwaawan di naani lu mbay di naanale lan la? Loolu moo taxoon sëñ Tuubaa naan ka osu ka tasqiini bi haazal busaaraati wa wali xutta faydan ahjala bahra wal fulk. Loolu mu mag ñi maroon bay naani fa mbay moo taxoon Cheikh Moussa ne Alaaji Moodu Fata Sakho lagal fekk sama daaru Kawsara ball na daaru. Leeru Kawsara moo war a tax nit di lag romb dëkkam, ndax bu dee ndoxum teen waxul ndoxum robinet kenn ku sa kër nga ko bàyyi, ndoxum dex gi mu ngi ndar. Kon lan la nit di mar ba tax mu romb dëkk ak dëkk dem seeti sëriñ? Loolu moo tax nit di wuti tariqa. Tariqa nag aw yoon la, yoon du ci tabax kër, du ci dëkk, dañ ciy jaar jàll. Moo tax sëñ Tuubaa boo déggee bi mu koy jàngale ci xoqal bu kaaw dafa ne góori Yàlla yub di dañuy wane tariqatu ahlullah, yooni gaay Yàlla yi. Ana yoon waa di xatal muy aji leer lil muhtadina ñeel ñi gindeek bul fuyoo daata ci bëpp. Yoon woowul moom la Cheikh Moussa ñëwul beesal ne yoonu murid du maa ko sos, waaye dinaa ko yeesal ba mel ni maa ko sos. Sëñ Tuubaa dafa ñëw fekk yonente bi woote ba dem def ay at yu yàgg, bokkuñ keppaar guñ juddoo, mu juddoo fii ci réew mii, taxaw ne dinaa yootal yoonu l'islam diggante Tuubaa ak Njaaréem, comme naka sang ba yeesalee diggante Makka ak Madina, xat xat du damm sagar du xeeñ. Sëñ Tuubaa bi mu yeesalee ba yeesal par dama ne lan la yeesal, lu rapport mbooleem ponk yi am na ci boo xam sax saayir tam Yàlla tax ko de, Yàlla dogal na taxul mu def ko muy aji Màkka. Te tax na mu ne Kaaba gaa ngi nii, hajjoo illa aslan ci man ak Kaaba nu si bar Kaaba gaa ngi ci man, waaye gumba du ko gis nag, gumba bokkul ak sëlimaxa. Woykat ba nee na gumba ba gumba jeex, gumba ci xol mooy wax ju jeex. Yàlla nañu Yàlla may gis boobu du jeex, bu bëti xol ak bëti kanam. Ku Yàlla wan boppam nga gis, ku miir boppam du gis, ñii di ko gis, ñii duñ ko gis, mooy ñu ko réeree ak ñi ko xam. Nit lu mu xam gis ko. Sëñ Bay Jaxate, Cheikh Samba Diarra Mbaye, Cheikh Samba Diarra Mbaye. Kon ku mu man boppam nga gis, ku réere nit lépp lu mu réeree rek mënu koo gis. Cheikh Moussa ñëw taxaw ne yoonu murit laa yeesal, yàggut kenn nettaloo ko sëñ Tuubaa, kii mooy waajuram Maam Mor Khoroja, moom mii mooy Cheikh Moussa, waaye Yàlla dogal na Maam Mor Khoroja sukk na ci kanam sëñ Tuubaa, Cheikh Moussa sukk ci kanamam. Bi mu sukkee ci kanamam bi li mu def ci moom bi muy ndaw, mag ñëpp nettali daf na woon, dama naan ba may ndaw dama daan wax xam-xam bu dee jaay danaa ko am. Ñu ne ko lu tax? Mu ne daf may xiir ci nangoo liggéey, te lu mu am jëndee ko xam-xam, waaye xam-xam jaay xam-xam coobare Yàlla la. Xam-xam bii Yàlla dogal ci moom dama ne coobare Yàlla la. Sëñ Tuubaa jur ma jur Maam Mor Anta Sali jur sëñ Tuubaa rek, waaye xam-xam bii mu woote mu dambe mbooleem goxi àdduna bi. Dama ne ñi ay magam jàng nañ ba dañ ci réer, waaye du xam-xam bi ñu jàng. Minal manaqibi maa laa yaxtawi xalamun, waaye wala lisaan bi xatani hikaayaat. Am na ci xam-xam yoo xam ne xalima du ko bind, làmmiñ du ko nettali, ku ko soxla nooy def laa wax. Lu xalima du bind, mu ne buñ daggoon garab yëpp jël mbooleem géej gi def ko daa joxe ñi ñu mën a bind yëpp ñuy bind duñ bind secret bi. Kon nuñ koy def? Moo tax sëñ Cheikh da koy wax wa kasfuna asraaro laysa yaliq mun naa li kaw ni siril bahrul hamiq. Kon dafa nekk ci géej, nekk ci xóot-xóot ba, faw nga wut ci sëriñ bu mat sëriñ. Sëriñ lu war a am la, parce que alquran moo ñu ko digal: yaa ayyuha allazina amanu ittaqullaha wabtaqu ilayhi alwasilata wa jaahidu fi sabilillahi la'allakum tuflihun. Ee yéen gaa ñi gëm, ittaqullaha, ragal leen Yàlla, wabtaqu ilayhi alwasilata, te ngeen wut wasila, jokkuwaay bu lay indi ci man. Moo tax da ngay dégg ku naan la dama doxale sëriñ bi laa doxal sama digganteeg Yàlla, xërëm la, jokkuwaay la war a doon ci yow. Ngay dégg koo xam ne dafiy nekk ànd ak sëriñ ba mu yàgg mu ne la sëriñ bi amul bëgguma, sëriñ bi amul suuf, tegal sa tànk ci kaw suuf si ngay dox, sa sëriñ moomu ko. Lu sëriñ bi amul bëgg ma, ngelaw li ngay nooyi sa sëriñ moomu ko laa wax. Ndox mi ngay naan ak dugub ji ngay duggee, ki bind bind sa sëriñ moo ko moom, kooku la ñu nañ ko xam. Moo defoon toqantalu ma nii, moo koy def la nga mat 70 kilos du ko di wër réew mi te dox son poids bi di sënam ki taawal poids bi kan la? Kooku moom téléphone yi xam ma balaa nga maa jaamu, soo ma xamul mënu maa defal dara. Yàlla lu mu ne kenn mënu ko, kenn mënu ko laa wax.
Te nit ñi lu ne fexe nañ ba xam ko, lu ne wax leen xam, te Yàlla moo ne xam leen ma. Xanaa boo nekkee ci Fass Bërigo gii ci côté tali bi di fi toog nit weer bu seen am ku la indil reer, xanaa yell na nga ne kii di ma indil teraanga ji war naa koo xam. Waaye Yàlla li mu def ci ñun, kan moo ko def ci ñun? Su ne xam leen ma, ndax waruñ koo mën a xam? Te su fekkoon xam ko mënta ne, du nañ ko xam. Te Yàlla bindu nit ñi pour caaxaan. Afahasibtum annamaa xalaqnaakum abasan wa annakum ilaynaa laa turja'uun. Bindu ma leen pour ay caaxaan. Wala da ngeen yaakaar du ngeen dellu ci man, dinañ dellu benn benn, kenn ku nekk sa pexe, waaye kenn ku nekk sa pexe, wiiri wiiri ndaare. Yàlla mooy ndaare, kenn du ko rëcc. Nit ñi nag lu ne ñu ngi ci. Da ngay waxtaan sax di waxtaan ci Yàlla, nu ñaan awma jot, jotu Yàlla nga amut, waaye li ngay def jot a koy def. Nit ñi jotu Yàlla lañ amut laa wax, waaye li ñuy def jot a koy def. Te Yàlla kenn ku nekk ci wéetaale la amalee, billaay ci wéetaale lay àtte. Isil qiyaamatu qiyaamataani suxraa mamaatal kubra. Nañ bàyyi xel Yàlla, xam ne bu fekkoon dafay sonn, ñoo dafa sonn ci amal ñu. Bindu ñu ba pare, dukkal ñu ñu dox, mu xool ñu ne ñu fa tabaarakallaahu ahsanal xaaliqiin ci bàkk ki mbind. Ki mbind ñëw di foyee boppam, di foyee boppam ba yegg sax lu raw li malaaka yi waxoon ak moom. Te da yàqu-yàqu jamono fekk yegg na fa. Sëñ Tuubaa foofu fekkoon jamono. Tax mu tàllal loxoom bu tedd bi woote, gaa yi yaakaar na jàng ak jàngalee tax mu ne waxta bi rijaala qabla suuba wala soon xam naa xumran aw saara ba. Na ngeen wut sëriñ, na ngeen testé góor ñi. Bu leen ànd ak dof, bu leen ànd ak ku xam ne seen alal rek la xemem. Yonent bi feeñu ko naka rabbi asaabaka himmati wala turabbi bi darsi faqat. Na nga yar seen nit yéen ci himma, ci yitte. Bu leen yar ci durus, bu leen ci jàng ak jàngale. Jàng baax na, jàngale baax na, waaye dafa am lu ko gën laa wax. Li taxoon Cheikh Ibra Fall génn ñëw nekk 40e position, te bu course bi départ muy première position, loolu lañu war a lijjanti lan la. Dafa ñëw ak Sëñ Touba, mu tegtal ko njàng, mu ne ko mën naa ko. Moo tax ñun ni ñi naan Cheikh Ibra Fall jàng dañ koy tuumaal, waaye ku bind Jazbul Murid, Jazbul Murid du jaay. Jaay du bind Jazbul Murid mukk. Dafa jàng ba dañ ci réer, waaye dafa am lu ko taxoon a jóg nag. Yàlla la xamutoon. Moo tax ñi mu dajeeloon ñoom sëñ Adama Gueye nee nañ sëñ Cheikh Ibra Fall Yàlla da koo xeeñ. Maanaam fu mu ko xeeñee, dañ ko war ko kay mu dégg kàddu gi, xam ne fu mu jógee leer nga fa. Dañ koy wax lu mu xamut. Leeru Yàlla ci nopp lay koy xeeñtoo. Mu dégg ko bàyyi sëriñ bi mu àndaloon. Kon da doon wër Sëriñ Touba, waaye warutoon Ahmadou Bamba. Sëriñ Touba la fekk mu fekk ci jëmmi Mouhamadou Bamba. Sëriñu texe lañ di war a wër ci jamono. Loolu du ñàkk ci jamono nag, mu ngi ci jamono. Cheikh Moussa sëriñu texe la. Moo tax ñi àndoon ak moom mu yóbbu leen ci Touba. Touba du pàkk bi, texe gi la Sëriñ Touba doon jaay. Pàkk bi texe gi yàgg na fi te pàkk bi ñëwut. Texe duñ ko def ci pàkk, ci jëmm lañ koy def laa wax. Ala siina amanu wa amilu saalihaati bi sikrillaahi, alaa bi sikrillaahi tatma'innul quluub. Ala siina amanu wa amilu saalihaati Touba lahum husnul ma'aab. Texe gi Alxuraan di wax laa fu mu nekk. Lii la Sëñ Touba doon jaay. Moo tax boo demee ca téere ba, li ñuy wax lu ci waay gàtt gàtt njàng mokkal, lu murit gàtt gàtt xam-xam mokkal Touba li habdil muridin saadiqin lahum moo bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyatin. Li ci bari ci sariñ si nag am na ñoo xam ne xidma gi, hubb gi ak hadiya leen ci ñor, waaye texe gi moom mënuñ koo def. Moo tax ma ne tooli sëriñ sëpp set nañ, waaye tooli taalibe yëpp set nañ, waaye tooli sëriñ see booy. Tooli taalibe yi mooy tooli nawet yi. Sëriñ bu ci woote taalibe yi bàyyi seen tool yi, bàyyi seen yitte yëpp ñëw bàyyi la ko ba mu set. La cay génne nga dem dundee ko yàq sa njaboot, ñu yéene nañ la ko. Waaye toolu sëriñ bi nag mooy xolub taalibe. Yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illaa man ataa Allaaha bi qalbin saliim. Ndox ak saabu jotiwu fa te dañ ko war a raxas, luñ koy raxasee? Nit ñi nañ yeewu, xam ne nekkuñ fi diingatuñ, déedéet, ñun dañoo ami sëriñ ndax ñii suñuy sëriñ lañ. Waaye dafa am sëriñ boo xam ne dañ ko war a diingat, parce que jàngale woo araf, jàngale woo métier, xamle woo Yàlla, lu ñu la toppee? Loo def sëriñ? Cheikh Moussa dafa ñëw yet, dafa ne ñetti xeeti sëriñ moo am. Sëriñ bi naan la waxee ko nii, sëriñ bi naan la defee ko nii, ak sëriñ bi naan la xamee ko nii. Sëriñ bi naan la waxee ko nii, ay araf lay jàngale, moo xam nasaraan la, moo xam Alxuraan la. Da lay jàngal araf. Am na ci gone yoo xam ne ñoo gën a jàng seen sëriñ si fuuf, ëpp leen xam-xam ci wàllu jàng. Donc yi ñu jàngal ñu mokkal, seen sëriñ si jàngaluñ ko. Bu leen neexee bu àllarba jot ñu ko addiyee, kooku li mu mënoon, li mu doon def mën na. Boo demee ci école yi naka noonu, président Diomaye Faye tey moo yërif ay professeur am. Kon li ñu doon def ci moom mat na. Tey kër gii ak kër yi mel ni moom Fass Barigo du kër yi ñoo fi nekkoon démb. Suñuy maam buñ del soxla mi nga xam ne bàyyiwuñ fi lii. Am na maçon yoo xam ne tey jii jàng nañ xam-xamu métier defee ko nii. Oto bu fi panne am na ñu koy defar. Mbooleem ku ci am yére am nga tailleur bu la koy ñawal. Loolu mu ngi dox.
Waaye bi nga mënee araf yi, xam atte yi, mën métier bi, mu mel ni loolu yaa ngi julli ba sa jëmi dara, mu mel ni loolu dafa doyut, dem nga Màkka fu ne dem nga fa, mu mel ni loolu dafa doyut, nga dem jaayanteeg sëriñ ci tariqa, lu tax mu topp ko? Loolu la ñuy laaj. Tariqa yoon la. Sëñ Tuubaa bi wax dafa ne minallaahi ilallaahi ayna muridullaahi, ca Yàlla laa jógee, ca Yàlla laay dellu, ànd ak képp ko naan dem ci Yàlla. Dama ne nit ñi wuyu nañ ko Gabon, Sëñ Tuubaa woote wut Gabon laa wax, wuyu nañ ko Maayombe, woote wut Maayombe, fu ne wu topp nañ tànkam, tànkam dem, Sëñ Tuubaa tànkam ci Yàlla la dem, nañ ko wuy ci Yàlla. Cheikh Moussa loolu la woote, kaa leen moo yóbbu leen ci Yàlla, xamal leen Yàlla ngeen jaamu ko, ma dem jaamu ko, ëllëg yawmal qiyaama ku dee Yàlla fay. Naxewut, dafa joxe, diggewut. Cheikh Moussa digut ñu àjjana de, Yàlla la ñu jox. Patron bi lay jàngal métier sax bu la diree teg, bu la déggee teraanga da lay tooñ. Xam-xam ak njub la séq ak yow, na la jox xam-xam ak nga am jom, takk sa ndigg, boo takkee sa ndigg am teraanga, ku ñëw ëllëg xam ne li la joxee jëfee nga ko. Cheikh Moussa xam-xam la séq ak ñun ak njub, diinal huda wa diinal xaq, kenn ku ko ci wuj jox na la ko. Benn baat la yore, képp ku ko wuy si moom lay jox, muy baatu laa ilaaha illallaah. Secret bi nag loolu moo jafe. Fa kullu man sakkaraha mubtaqida mat moo naa daqala jana taxa daal Sëñ Tuubaa ba. Képp ku tudd ci làmmeñ, xalaat ko ci xel, nang ko ci xol, xam ko, ajana mooy sa kër xadan ëllëg la wax. Xas bu ko na la doy, nga ne ko lan na ma dem, mun la moom baatu laa ilaaha illallaah mooy sama njëg jannatu rabbina, mooy njëg caabi ajana. Ku ko amul amoo njëgam. Nañ bàyyi caaxaan di dige luñ moom. Sëñ Seet wax na ko, ajana bu fekkoon bâtiment buñ tabax la, Tijaan jox ko pont, Baay Faal jox ko fil fer, Murid jox ko ndox ba koy séddale, xamuñ sax fu mu nekk laa wax. Nit dafa war a eres sax di ko wut. Yàlla xoolal li mu def ci yow, sàkk la pour nga dellu ci moom, nga xam ko, nga bañ ne doo xam Yàlla te bëgg teraanga ji. Teraanga ji mu la defal kay tey jii fexeel delloo ko ba pare. Yow yim la jox tey bor bi fayagoo ko ba pare bëgg laajaat leneen, ñàkk ngor amul. Te xoolal yàqu-yàqu fi mu toll ci jamono tey, nit ñi lu ne ñu ngi ci, lu ne jaral na ñu ngi bravé géej gi ndax alalu àdduna. Ay waajur ñooy jaay seeni takkaay, ñenn ñi waajur ay waajur yu góor a génn seen alal ndax jàpp nañ ne tekki nekku fa la nekk, tekki nekku fa de. Nit dina am alal ba pare te fekk dañ koo takk. Tekki ci Yàlla la ñuy tekkee, jéngi yi ci Yàlla lañ koy dakkee. Xat faaka kabla xat bar sa fan la fa duru wala wa nafa jaay, foofu la ñuy daggee jéng yi. Waaye di nga dem ba am àdduna la jugee du fekk dañ laa takk yeewee kookoo. Waaye Cheikh Moussa dafa ñëw pour libérer nit ñi, c'est le sauveur de l'être humain. Loolu mooy yitteem ci jamono. Ñëwut pour dafa ne woon jox leen ma ndaw ñi 15 fan ma defar leen, delloo leen ñu jëm seen i waajur. Képp ku dégg li may woote lagal wuy si ma. Bu fekkee alquran nga yor ñëwal, li may woote ci laa la koy wan. Bu fekkee hadis nga yor ñëwal, li may woote ci laa la koy wan. Bu dee téere góor ñi nga góor goo mën a gëm ñëwal ak ay téere moo war ci li may woote. Su fekkee yoroo la te nga yor xel mu sell ñëwal, li may war ma war ko ci xel mu Yàllaa ko def. Li muy wan Cheikh Moussa def ko, Yàllaa ko def, wurus bi Yàllaa ko def, te moom la lay wan. Moo tax mu ne woon seen xel yi bu leen ko joxee sëriñ bi xel la yor, yow it xel nga yor. Bu leen jox kenn seen xel yi, xel yi bu leen ko jox kenn dañuy naxe. Naxaate yi moo bëri ci yéen te bëgguñ ku yeete. Sooy wax sax ci dëkk bi ñuy menacer nit ñi. Xoolal réew mi tey li fi nekk, kilifa diine boo xam ne piliyaan mu toog doomam rek la ko yéene. Lii mooy lislaam, yéen a ngi koy gis. Kenn koo xam ne bëgg na taalibe yi mel ni doomam, néew ma amul de, waaye dañ koy wàññi de. Ñii ne seen taalibe yi ak seen doom ñoo bokk néeg yi ñuy tëdd ci daara ja, parce que dañoo gëm ne wurus lañ yor. Li koy may taalibe moo koy may doom, moo tax amuñ ay taalibe. Sëñ Tuubaa dafa ne woon aw ma doom, aw ma nijaay, aw ma jarbaat, li fi man taalibe. Sëñ Fall ne jaay naa sama njuró jëndee ko taalibe. Loolu mooy dëgg. Lii moo tumaranke ci mboolem tarixa yi. Tarixa bu ci ne, bu dee tarixa tijaan la, nga mokkal astaghfirullah, mën laa ilaaha illallah, mën salaatul fatiha, mokkal jawharatul kamal, dem ci sëriñ na ko meema wirdu wi, lu mu lay may mokkal gi da koo mën a nangu, bi nga koy mokkal da koo yëg. Téere bi 40 dërëm la jar, bind nañ ci lim bu nekk nuñ koy defee, loolu jarul ñaan. Déedéet, jarul ñaan. Fekkee la naxaate yi dañ ko war a dindi, dafa am couverture yuñ teg di nax nit ñi te du dëgg. Cheikh Moussa li la ñëwoon pour dindi ko, nañ muri kiiraay yi mu jeex, nit ñi xam Yàlla, jaamu Yàlla, dañ ci bokkaale, parce que bokkaale moo sonal nit ñi. Te Yàlla képp koo xamul bokkaale ko, Yàlla koo xamul bokkaale ko. Kon naxaate yi dafa bari. Ndax lan? Da ngay ñëw nga dégg ñu ne tijaan kurus bu gudd la wax, mbaxana mu xonq. Demal ci marché bi, mën naa jënd mbaxana mu xonq, mën naa jënd kurus bu gudd, mën naa jënd yére bu weex ak jàllaa bi. Loolu du mooy tijaan. Tijaan sekkere la. Cheikh naa Cheikh Ahmad Tijaan, képp ko ku doon tijaan gannaaw bu sampee tarixa bi nga ko doon. Lu ko def tijaan moom lan la? Xëy di wër sekkere bi ba dajeeg imaamu Kurdi yu Ba mu dajeeg moom mu jox ko baatu laa ilaaha sikkar la ko mu yegg ci Yàlla tëgg salaatul fatiha. Allahumma yow Yàlla salli Yàlla na nga dolli xanaa sayyidina suñu sang bi Muhammadin Muhammad il fatih moom mu ubbi li maa uxlaxal tëju woon. Tijaan bu fi toog maa ngi laaj lu tëju woon. Xanaa doo ma ne Yàlla bu tëjoo caabi ji koy tëj kan moo koy téye? Te Seex Tijaan bu ne tëju am na, tëju am na. Ruq mën a kan na kenn ku ne am na ko, waaye ndax da nga laaj mën a kan? Waaw, kenn ku ne da nga wéet ak sa bopp. Muy lu doy waar nag. Moo tax nga waxtaan mujjee sa kàddu ci diggante sëriñ ak taalibe. Cheikh Moussa def ci yeete yu rafet. Laaj leen ma li ma leen yoreel, bàyyi leen li ngeen may defal te laaj ma li ma leen yoreel. Ndaka ne lan la ñu yoreel mooy lislaam, leeru Yàlla. Waaye bari na sëriñ booy àkk tey di ko xëyee di ko gontal, dafay jàpp ne wërsëg bu mu am la ci yow wala daf la jàpp ci toolu xare. Moo tax ngay dégg sëriñ boo xam da ngay jàpp Cheikh Moussa nañu du jébbal naa sama bopp àddina ak àllaaxira. Déedéet, sëriñ bi bi ko jébbal sa bopp àddina ak àllaaxira, bi nga xëyee yaay dem wuti dépense, bi sa njaboot feebaree yaa leen di faj, sa tool bi yaa koy liggéey, location bi yaa koy fay. Kon naxantee ngi ñëw àddina bi leeragul, kon demaguñ àllaaxira, nañ ko lijjanti tey. Fii nga ko joxee sa bopp, mbooleem lu fi tax àddina bi nga ko jox sa bopp moom li fi ne yow yaa koy def, kon àllaaxira jaragul dem. Sëriñ duñ ko jox bopp àddina ak àllaaxira, dañ koy jox bopp ngi aslamtu nafsi lillaahi. Balaa moo lekk wala mu nelaw wala mu naan, Yàlla mi tax ko jox ko sa bopp, bu fekkee xam na ko na la fa yóbbu. Ba nga yegg mu dem jaamu ji Yàlla, nga dem jaamu ji Yàlla. Cheikh Moussa dafa ne kaay ma xamal leen Yàlla, xamal leen niñ koy jaamoo, ngeen dem jaamu ji Yàlla, ma dem jaamu ji Yàlla, ëllëg yow moom xiyam ku dee Yàlla fay. Képp ku ma ci xamal Yàlla ngay jaam ngay fo, Yàlla rëq sa ndigg te bu ëllëg te kenn du ko fay. Tribunal Yàlla dama ne ay jaamam fa nekk. Cheikh Moussa dafa ne buñ dajee Momat mooy magum ngàllo gi, Momat mooy magum ngàllo gi, te buñ dajee Momat mooy magum ngàllo, ndax ay jaam rek a fa nekk. Kenn rek kay borom ku fa sëqat moo lay joxoñ. Kon yëf yi tey la du suba, kenn du ci yegg. Mooy bis bi nga xam ne ñëpp a koy tudd waaye kenn du ci sóobu, boo yeggee rek tey la tuddaat. Kon tey ci la yëf yi nekk, digaale bi tey la, ñi jàkkaarloo nañ leen laaj li ñu àndeek ñoom. Lii nag mooy li tumuraanke te moom lañ war a leeral ci jamono. Tariixa dafa ñëw ci lislaam mel ni loo xam ne lu bees la.
La ilaha illallah.
Ak borom xam-xam yi nga xam ne ñoom la àndal ak li nga xam ne moom la wuti woon, waaye lan la woote woon ba tax tey coow topp ko. Cheikh na Cheikh Ahmad Tidiane lan la de woote woon ca Faas? Ndax nee nañ bi muy am 18 at lépp lu ñuy ñuul ñuul ci téere xam na ko. Kon buy woote wootee tut loolu, bu muy wëri di wuuti ñu ne daj na fanweeri góor ak nangam, fanweeri góor ak nangam yi jaayante dem ci ñoom, dama ne lan la fa wuti woon? Du am njàng, waaye xam-xam la. Xam-xam bi mu wuti woon moo tax Sëñ Tuubaa ne alxelmu xendal xulamaa yanqasim li saahirin wa baatinin siran kutim. Xam-xam ca borom xam-xam lañ ko séddale ñaari xaaj, bii saahir la, bii baatin la. Nee na bu baatin bi nag siran mbóot la kutim muñ nëbb. Luñ nëbb nag te xamoo fiñ ko nëbb, da ngay seet ku xam fiñ ko nëbb mu wan la ko. Yàlla soriwul waaye dafa làq, da ngay dem ci ñu ko xam ñu làqarti la ko. Mbooleem tarixa li mu woote mooy jël jaam delloo ko ci Yàlla. Nit ñi bi ñuy dem di wuji tarixa jàng nañu alxuraan ba dañ ci réer, mbooleem fànni xam-xam yi gindeeku nañ ci, atte fiq yi mbool donte atte wuñ ko ci réer, waaye nit ñi jàng nañ ba xam ko mën koo jàngale. Bàyyi loola seeni waajur nekk ñu jàng ba dañ ci réer, jàkka yi nekk seen dëkk, daara alxuraan yi nekk fa, ñu bàyyi loola sol seen dàll dem lagg wuti beneen sëriñ boo xam ne seen waajur ko ëppum njàng. Lan lañ ko demee toppee ci tarixa bu mu mën a doon nag laa wax, bu mu mën a doon nag, amul xejj amul seen tarixa bu mu mën a doon laa wax. Su ci nit amee lii bàyyi ko sol dàllam dem wutiwaat sëriñ, sëriñ boobu lan moo ko war diggante moom taalibe bi? Sëriñ bu dee ci arab la, dañ ne ci baatu siraaj la génnee. Siraaj làmp la, mooy leeral. Su fekkee ci baatu wolof la, mooy kii saye njëriñ. Damay laaj ndax njëriñ lu ëpp lislaam am na, njëriñ lu ëpp Yàlla ndax am na? Kon sëriñ mooy ki xam.
Taalibe mooy ki xamut. Ki xam ak ki xamul dox seen diggante lan la? Xamle. Moo tax Cheikh Moussa bi mu ñëwee mu ne jàpp naa ci mbijum Serigne Touba ba yegg ci Yàlla, mën caa yeggaleeb jaam. Ku ma jox sa bopp te bàyyi ma ak sa bopp mu yóbbul ci Yàlla ba nga yëg ko. Bi ñu yeggee Fass bëri ko yëguñ ne yegg si nañ fi. Yàlla ku ci yegg yëg ko laa wax, te fu ñu yegg la nag. Lii la bàyyi Adama woote ngir ñu leeralal ko ko. Àgg ci Yàlla, xam Yàlla ak àgg ci Yàlla moom la bàyyi Adama woote. Lii nag mooy lu tariqa. Mbooleem sëriñ bi fi mos a woote laa wax ci ñi jiitu mag ñi, li ñu woote woon mooy jël jaam yi delloo leen ci Yàlla. Biñ fi jógee nag xañ na ñi leen wuutu su fekkee defuñ ko tamit moom lii la woote woon. Sëñ Touba ne Cheikh Moussa ne jàpp naa ci mbindum Sëriñ Touba ba yegg ci Yàlla, man caa yeggaleeb jaam. Ku ma jox sa bopp te bàyyi ma ak sa bopp mu yóbbul ci Yàlla ba nga yëg. Bàyyi Adama bi mu doxee dem ba daaw jox boppam Cheikh Moussa, xam na ndax Cheikh Moussa yóbbu na ko ci Yàlla wala yóbbu ko ci Yàlla. Sababu jotaay bii tey yegg ci Yàlla moo ko waral. Yéen ay bokkam nag loo xam ne gis nga ni su amee teraanga joo xam ne li muy njëkk a def mooy ay bokkam la koy njëkk a yéene. Te teraanga ji, teraanga nit di am, teraanga ji ko ëpp ci àdduna. Mooy liy teral nit tey moo koy teral nit ëllëg. Kon loolu la tàllal fii. Xañ na duñ topp kàddu yi muy gudd, waaye jotaay lislaam la. Dinañ ci waxtaane lislaam ak i ponkam imaan, dinañ ci waxtaane imaan ak i ponkam, dinañ ci waxtaane islam, waaye dinañ ci waxtaane ihsaan. Ñu yor kàddu gi nag ñu ngi ci ginnaaw, dinañ jëw ñëw ubbi jotaay bi wéer kàddu gi. Kon sëñ Seet Jaañ, ñu ngi bëgg